Jàllale Dominique, donc dama bëgg nga tafal ma photo xale bu góor bi. Ñu ñëwaat léegi ci people bi quand même, parce que c'est important. Mais xale bu góor bi nga xamante ne bi moo déchiré woon photo Diomaye bi, jot naa benn léegi léegi xibaar ñu ne sur instruction du procureur de Saint-Louis, le jeune Bachir Sylla.
Doy de kaful réew.
Le jeune Bachir Sylla qui a déchiré la photo officielle du président Diomaye a été arrêté par la police. Il est actuellement au commissariat central de Saint-Louis. Donc Dominique, loolu information la boo xamante ne bi xaw ma ndax am nga image yi mam, même du fekkee ne sax du ay image yu rafet, mais quand même ñu jàllale ko parce que yaakaar naa ne xibaar la bu yees peq mu ngi nii. Voilà, du ay image quand même yu rafet yu ñu mën a sax teg ci télé, image yi rafetlu wuñu ko. Muy sur instruction du procureur de Saint-Louis, le jeune Bachir Sylla qui a déchiré la photo officielle du président Diomaye a été arrêté par la police. Il est actuellement au commissariat central de Saint-Louis. Donc xibaar la boo xam ne bu ma leen koy tekki ci olof mooy ndaw li nga xamante ne bi moom moo xotti woon photo président Bassirou Diomaye bi, teg nañ ko loxo ndax ordre ki nga xamante ne bi moom mooy procureur bu Saint-Louis. Wax actuellement ma nga ci ab garde à vue, moom ndaw lool nga xamante ne bi mu ngi wuyoo ci turu Bachir Sylla. Rapidement mu bàyyi leen ngeen def ci ay commentaires rapidement avant ñu tàbbi ci people ah. Allez-y Bessel wala Darmanko.
Bon, mu nekk loo xam ne ñu ngi ko doon Jekkul yiwut, c'est-à-dire à l'école primaire dañu doon wax nañu sooy saaga kilifa sax, maanaam bu ci boolewaale li mu doon.
Ça dépend ci Dominique.
C'est-à-dire gis nga photo bi, maanaam kilifa gu nekk tey xotti nga photom. Ndax mu neex mu naqari, c'est le président de tous les Sénégalais, y compris les xalif et tout. Loolu la ñëpp nangu, xalifa yi sax dem ba nangu ko quoi, lu ak lu mënti xew. Ak tamit gis nga lii dañ cee war a def nànk, ndax dañoo xëy xëy gis leen ñu bokk bëgg-bëgg, présenté ñu seen bopp. Lu ñaaw amagu fi lu ñu munta régler. Kii mën na caa am ak prison de peine bu rëy te juboo weesoogul de, ndax gisaguñ fi lu ñaaw. Ñàkk déggoo lañ fi gis, mais lu ñaaw amu fi, te ñàkk déggoo goo gis mën nañ ko waxtaanee. Donc il faut ñu def attention ci lii. Non, su ma lay wax loolu, c'est-à-dire nit ñi ñu ngi egg foo xam ne sax Ousmane Sonko ndeyu mbili gi nit ku tey la ci mbir mi. Kenn dàq ko communiquer, amul fenn fu mu toog woote ne nangam nangam ne joomaay nangam, ci li mu nekk ak moom rek ci la nekk. Donc kon dara weesoogul ànd Ousmane Sonko ak Diomaye, ndax dañoo bëgg li ñu bokk. Ña da ngay am sa xarit sax ngeen rayante bay bëgg dee, ñu ne tey tàqalikoo nan, mais dafa am bëgg-bëgg boo leen bokk, un point commun boo xam ne moo leen boolewaat. Donc il faut nit ñi def attention ci loolu, Bamba.
C'est important.
Lii rafet.
Bessel, vas-y, wax ñu ci sa xalaat par rapport ak.
Ousmane Sonko ba léegi génnul ne xotti leen photo Diomaye. Ba léegi génnul ne xotti leen photo Diomaye wala foo leen gisati sama photo ak photo Diomaye.
Bu ko waxoon dootul deseeti photo de.
Ba léegi ma ne ba léegi Ousmane Sonko génnul moom.
Non, su boobaa sax loolu sax bu yeboo nga tuub ko, parce que tamit bu ko waxoon tamit.
Ba léegi génnul wax loolu.
Mais Bassène, yow Bassène, yow da ngaa wax jàkkaarloog man, damaa wax lu mel noonu wala.
ay nit bu ñu ñëwee. Non, dama doon compléter li nga wax.
Ah, da nga may seedeel.
Dama doon compléter li nga wax avant Bamba di ma jox parole. Dama jëloon décision pour compléter foofu noonu li nga wax. Voilà, donc dama ne problème même bu dee dafa am. Dégguñu ba léegi ñun Ousmane Sonko génn naan nit ñi xotti leen.
Déedéet.
Donc yaakaar naa nit ku normal, nga gis ñu ne ki nga xam ne mooy premier ministre, waxaguma waxu président, bu ñu nee premier ministre dafa am ay prérogatives wala part bépp pàcc boo xam ne ni président daf koo am, moom da koo am. Buñ ko defee dara, ñu gis ñaata personne lañ fi garde à vue, ñaata personne lañ fi arrêté. Yow nga jël président de la République bi nga xam ne moom mooy chef képp kuy chef d'entreprise fii Sénégal, nga jël ko nga xotti photo. Yaakaar naa Diomaye loo ko mere mere moom.
Chef suprême des armées.
Sauf chef suprême des armées. Merci beaucoup Bamba. Loo ko mere mere, Diomaye fekk ko këram, je sais pas ndax Ndar la dëkk ou quoi, xeex ak moom wala mu joteeg moom. Diomaye ki ñu ne moom la joteel, bu dee sax jote nañ, muy Ousmane Sonko, génnul ba tey ne maag Diomaye dañoo jote. Donc diggante boobu nit war na cee mën a tey. Tey jii buñ la yóbbuwee kaso, doomu Sonko fekku la fa, doomu Diomaye fekku la fa, sa yow yaa fay nekk tàng pour ku ne xam na ni premier guddi.
Te Bassène, les patriotes dañoo am loo xam ne nit a ngi koy wër ba sonn amu ko. Te ñu ngi koy doog a dégg te mën nañ ko gëj a déggaat. Moom mooy le mot patriote. Ñëpp ko bokkoon. Mu ñu tuddee ko seen bopp. Quand on sait que ni Badara Gadiaga dafa def ay propos yu dépassé, si on peut l'appeler comme ça. Tey jii moo ko fa bàyyi, li mu def du lenn lu offense au premier ministre.
Exactement.
Donc kon son mentor, mënuñu comprendre tamit nga ne tu es patriote ba pare def lii.
Di ko Nit ku normal mënul.
C'est pas joli.
Allez, Binta, am nga ci xalaat?
Waa Bamba, gis nga boo xoolee jamono bi Sénégal dañu toll foo xam ne dañuy yi ñuy xewal di def moo nekk mbir yoo xam ne dafa ñaaw.
Xotti worma ki nga xam ne tey moom la fi Yàlla teg, muy son excellence le président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lépp ñu bañ ko, ñu bëgg ko, ñu nangu ko, mu neex ñu, mu naqari ñu, Yàlla moom la fi teg. Il est le gardien de la constitution, le chef suprême des armées. Yàlla moom la fi teg. Te nag on lui doit du respect, dañ ko war a jox respect ba mu mat sëkk. Dafa am loo xam ne suñu valeur yoo xam ne dañ ko bëgg a dindi, muy ay respect ci diggante sa doomu aadama. Nit ki sax même bu exercer wul benn fonction, nit ki bu la magaan bu njëkk ba war nga mën a am benn respect ci moom. Waxuma la tak ki tey ki nga xam ne tey lépp loo xam ne muy sécurité réew mi, lépp loo xam ne muy wàllum réew mi, lépp ci loxoom la ko teg, lañ ko teg. Kooku on lui doit du respect. Mais léegi da nga dañu commencé gis incivisme total, réewande. Une deux trois ñu daggal la saaga ndey, une deux trois ñu defal la 72 heures. Xamatuñ kilifa diine, xamatuñ kilifa aada, xàmmeetuñu yaay, xàmmeetuñu papa, xàmmeetuñu dara.
Ah, moo tudd 72, oui, ma 70 72 heures yi nga tudd de.
Non, man waxuma ak kenn, je parle en matière générale. Dafa am loo xam ne moom moo fi nekkoon. Gis nga le mot patriotisme, ça ne réfère pas que da nga bokk Pastef rek que nga war a nekk patriote. Un patriotisme, c'est quelqu'un qui aime sa patrie. Nit la koo xam ne da nga bëgg sa réew. Nous tous on est des patriotismes, parce que tamit Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Su neexee ñun la neexal, su naqaree ñun la naqaril. Kenn ku ci nekk boo xëyee li la war mooy nga xëy dawi dépense loo war a mën a am jox sa njaboot ak sa yaay ak sa papa. Loolu moo ñu ñor ci réew mi, mais pas des choses yoo xam ne ce sont des choses indécentes. Nañu revenir aat sur terre, delloo si waat suñu xel ci Yàlla suñu borom, te xam ne fii lépp lu fi mënti am, muy lu neex lu naqari, dañ ko fii bàyyi. Réew mi gënoon na tàng, gënoon na naqari. Macky Sall la ngi nii dafa quitté réew mi, bàyyi ñu ci réew mi, keneen gouverner. Ñi fi toog tamit muy yéex mu gaaw dañ fiy jógee, ñeneen toog. Kon nag nañu jéem a restaurer civisme ak yar ak dal ak tey bi fi nekkoon, te ñu bàyyi lii ñu nekkee ci réew mi.
C'est grave. Te yaakaar naa ne du moom kese laa gis, am na beneen vidéo bu ma gis, mais loolu yàgg na. Kooku bosam moo jiitu bosu kii, moom tamit mu dagg, mu xotti photo ki nga xam ne mooy président Diomaye.
Bachel.
Donc yaakaar naa ne kooku aussi bu ñu paree ci kii, lépp bépp daan bu ñu teg ci kaw kii, dinañ ko jàpp le plus dans les brefs délais.
Ki dagg ki xotti président photo lan, photo président kan la?
Waa, ci benn vidéo am na beneen xale bu góor bu ko mooy temps yi coow li xawee kii ci semaine yi ci ginnaaw.
Am na ko ko njëkk a def quoi.
Voilà.
Parce que ñoom ils sentent déjà la trahison venir, mais nañu calmé wu. Allez-y Mounass.
Voilà Bamba, xam nga dafa am loo xam ni moom xamadi moom boo ko xasee ba def rek, loolu moo xamadi dafa garaaw, mooy ko xamul dara. Parce que boo xamoon ni tey jii ka doon xotti photo bi, boo xamoon ni lii bu ko defee lii dina ko ci fekk, xam naa ni du ko def. Mer ak fëggu it bu taxee nga def loo xamante ni caabi da lay féete ginnaaw, andi nga sa bopp problème, andi ko say waajur, yaa ngi leen di sonal. Donc il faut ñu delloo si xel yi, xalaat la. Ki nga xamante ni tey jii papa lañ ko mën a woowee, moom mooy Diomaye, parce que mooy suñu président. Ku mu neex suñu président la, ku mu naqari suñu président la. Te li Diomaye tey jii li ñu def ni jël photo Diomaye, du moom, du kii, mbaa xam ngeen ne du waa ji rek moo ko def. Ñi photo Diomaye, man gis naa ko ci internet bi, ñu bari la ñoo xamante ni mer nañu, jël nañ photo président di ko xotti te teguñu ko ci fenn. Nit da nga koy respecté ni nga respecté sa waay jur. Bu fekkee nag bu réew bu demee kër nga am nga sa carte, bu wote jotee nga am droit voter ku la neex. Loolu mooy xeex bi nga xamante ni am na personnalité, am na fulla, am na fayda. Mais di jël photo kilifa di ko xotti bañ la ciy andil ay kaso. Deuxième bi mooy Sonko, dégg naa nga ne Sonko bu génnoon ni leen nan ko xotti, kooku du ko mës a wax bala ma ñaancoo bi, du mës a wax xotti leen. Li ma mën a waat ci kaamee que ni respect la jàngal nit ñi, patriote yi ci respect boobu la leen woo. Patriote yi kay ñoo jàpp seen mer ak seen fëgg ak seen ngëm-ngëm ak bëgg gi ñu bëgg ku sell gi ba tax nañu yabal leen ci di muy dem di xotti.
Xam naa de làmmiñu daaru de man temps yi man làmmiñu daaru.
Waaye wax dëgg Yàlla, photo Ousmane Sonko moom, Ousmane Sonko du mës a wax patriote yi yaradi ko leen war a ngeen def ni, parce que loolu yaradi ko la, xamadi la, bokkul ci benn respect, parce que mooy président de tous les Sénégalais. Merci.
Coow li war na calmer wu. En tout cas ñu ngi gërëm ñëpp et puis di wax ne quand même patriote nañu ànd ak dal aussi, parce que c'est vrai que dañu mer, waaye nag Ousmane Sonko daal suba am nañ yaakaar mu décanter situation bi su waxee coow li fay. Merci beaucoup Do. Alors ñu jeexal ko rapidement ci people, mooy li ma doon wax léegi Binta, je pense que énoncé woon naa ko ba pare, jarul ma ciy dellusiwaat. Mooy quand même nii sëy yi di jeexee ci réseaux sociaux yi, di jeexee quand même ci wax dëgg Yàlla waxante lu ñaaw, génnante ay vidéo, lomo tifante. Donc yooyu